Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 9 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 4 fan ci weeru décembre ci atum 2022. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere rek waccandiku mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyikoo fi yow, Yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ñaan Yàlla darajay saxiit te mu dëggu, sunu boroom dina ko ci jotale, donte ci kaw lalam la faatoo. Saxiit mooy jullit bu faatu ci xare. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man saala Allaha shahaadata bi sidqin ballagahu llahu manasila shuhadaai wa in maata ala firaashih. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 58 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 23 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 23 simili, timis 6 waxtu yu tegal 40 simili, gee 7 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 12 simili, di so 6 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.